Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbuleex moo wax la li xew ci riimas kono sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne kii de dem na garde à vue. Kan moo dem garde à vue? Ñu ni frère di mag war a rakk ci ki nga xamante ni moo di Marème Faye Sall. Yëgle kaay gi naan man première dame ba woon, frère baa nga ca garde à vue. Le Témoin quotidien indil ñu aw turam, nee na ma waaja Adama Faye lay wuyoo. Moom ci jëmi boppam nag, li ñu koy toppee du leen lu dul coowul escroquerie lu jëm ci wàllum suuf. Yëgle kaay gi naan man lu toll ci 300 millions de francs CFA. Libération yëgle kaay ni ma may ma ñëw, may ma ñëw, kaay ma wax la li ma xam ci Adama Faye mi lee, mbir mi nu mu demee lépp laa la wax. Libération naan man délinquance foncière, mbiram ak mbirum Pape Dora Gueye bi sore wunu. Yëgle kaay gi naan man mi ngook. Ay waay yow seetal, frère première dame ba woon di Marème Faye Sall ci jëmi boppam ngay noon ko placé nañ ko garde à vue. Jaay la def ay terrain ñoo xamante ni laa la wax daanaka joxu leen benn benn dara ci ay papier. Jaay naa la rek sa terrain ngi nii. Ay waay yomb na de. Libération yëgle kaay naan man loo ci xamul nag, dossier gi le des ko boole ko woon de, des ko boole ko woon laa la wax. Waaye fi mu toll nii dossier bi génne nañ ko ci tiroir yi. Moo ne moom sax dootoon naa fay ci xaalis bi lee, jot naa am lu mu ci fay laa wax. Ay waay fi mu toll nii nag mbir ma nee na fàng. Yëgle kaay gi naan man moom kay fay rek, fay rek lépp too fay. Libération ni ma bul dem, taxawal. Directeur internat bi duñ wax ak moom, moom ci jëmi boppam faaw ñu wax ak moom. Borom maison de la sagesse ca dëgg-dëgg ndax sage na moo jara laaj. Borom maison de la sagesse 6 à Baobab, moom ci jëmi boppam faaw nu wax ci moom nag, ndax li mu defa yéemate doy waar. Viol sur mineur, ay waay, pédophilie, incitation à la débauche, attouchement et harcèlement sexuel sur une élève, loolu les koy toppee. Xale bu jigéen bi de, yëgle kaay gi naan man 17 ans la am, ma nga naan kii abusé na ma, maanaam sëgg na ci man lu tolloog juróomi yoon, ñeenti yoon yépp nag ci aw biroom la ko doon defee. Ay waay yow seetal lii moo yow, ndax kii aw directeur la bu baax. Ma nga naan li mu defa yéeme te doy waar. Xale bu jigéen bàyyi wax de, nee na am na bis boo xamante ni sax xam nga lu mu jël, xam ngeen banaana bii, banaana bii laa wax ñuy jaay ak a lekk. Yëgle kaay gi naan man moom la jël def ko ci tubayu gone gu jigéen gi, dugal ko ca sexe ba. Waa lii jërta waxtaane. Yoo am na ko ma taxa na ragal pouponnière de, waaye kii nag tax na ma ragal internat dëgg dëgg. Waaye yow lii ñaaw na di ba àgg ci lool. Nañ dem ca école yi la ñu jëm. Yéen élèves yi, déglu leen man na ak nopp nag te bañ moo dégloo xol mbaa bët. Teewlu leen ma laa la wax, ma ni bu leen ma dégloo xol mbaa bët de, ma ni tere nañ leen yéen ñi ci école yi lépp lu jëm ci wàllum sabar nay leer, interdiction simb nay leer, lépp lu jëm ci wàllum chorégraphie obscène, maanaam yenn chorégraphie yi nga xamante ni lu ne ngeen cay wone day leer. Kaa yi cas de l'école yi ca dëgg-dëgg nag bonteef kat daa yokk ci école yi, moo tax tere nañ leen ko. Ay waaye élève dañ koo jàngaloo, topploo woon ko ay kaa sabar lu woonun ko, simb lu wun ko, fecc loo wun ko fecc yu yees yi xew ca école ba. Moo ñuy def sax ay test d'amour ci école yi. Kon xam nga ni mbir mi changé na. Bu demee ba élève am fitu laa la wax nekk ci ab géew, ay profam toog, muy woo faram naan da koy testé ndax bëgg na ko bëgg ko, loolu moom yéemu leen. Moo ana kersa moom laa lay laaj. Élève da daan am kersa ci aw profam. Ñu dem waa ji dey bu jémb doon tey du am fit bay présenté ki nga xamante ni moo di aw kii muy waaj a takk laa la wax, ki nga xamante ni moo di jabaram. Yëgle kaay gi naan man da ko présenté, mu daal di ko dóor ba avorteloo ko. Xam nga ni lii doy na waar. Observateur yëgle kaay wax ci li nga xamante ni moo di dorog gi ne ngoy ko ngoyaat ci réew mi askanu sunu gaal, naan fi mu toll nii tembe nag bu nu wattuwul dina yàq deru réew mi. Maa la wax lii ci li mu wax, ndax dégg ngeen ko yor yor yëgle kaay wax de. Waaw, kii nee na honnêtement Madiambal nee honnêtement nag mënuma fay li nga xamante ni moo di bor bile. Dem na ba naan solution bi nag xam nga lu mu doon, bu nu wattuwul nag état dina fermer li nga xamante ni mooy sunu entreprise yi lée. Cey fayum pes, cey fayum dette fiscale bi lée. Madiambal day yëgle kaay gi naan man ña ngi kaa fayloo ak ñeneen sax kay. Conseil des ministres ba yëgle kaay gi naan man témoin mooy wax de. Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi président njiitum réew mi askanu sunu gaal de waxaat na jëlaat ay jéego yu mat sëkk laa la wax ci lu jëm ci wàllum éducation, njàng mi ci jëmi boppam ne du ko ba mukk muy soox ci réew mi. Vox Populi yëgle kaay naan man njàng ak njàngale xam nga lu ñu fa séenee def nag révision globale ci li nga xamante ni moom moo di wàllum système éducatif gi lée. Diomaye nga naan xam nga lu ma soxla, l'évaluation du système éducatif. Cey Diomaye borom jub-jubal ak jubbanti. Yëgle kaay gi naan man njàng meeg njàngale mi ne faaw mu jubbanti ko. Ubbil yéene kaay bu bun fa jógee nu wax ak Birame Souleye Diop. Amal na ay nomination. Ubbil yéene kaay moom Birame Souleye Diop bi dàqe na. Birame Souleye Diop ab na bale ka nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ga bale na, dàq na ay DG, fali DG. Te mooy quotidien yëgle kaay naan man DG yi ma lay waaji li ma laax dàqees nañ leen. DG de la Sénélec, de Petrosen Holding ak Trading ak bu Laser, ñoom ñëpp dàq nañ leen. Ndax yëg ngeen ni Thérèse Faye ci jëmi boppam daa plainte, porté plainte ki nga xamante ni moo di Cheikh Bara Ndiaye, mu fas yéenee dem ca dig ni ko alxames gi nu nekk. E waay ndaw Samba, kaay moo wax la nag tey jilee. Waaw, ci alxames gi la ci la Sénégal ci jëmi boppam fas yéenee laale ak waa RDC. Yëgle kaay gi naan man ci absence su Sadio Mané moom général bi, ndax lieutenant bii di Ismaïla Sarr ci jëmi boppam dina mën a boot équipe bi, jar naa laajte. Enquête yëgle kaay naan man may moom ma jaar ca Amadou Ba seeti ko, recomposition politique la nekk fi ñu toll nii tembe, aw méthode gu yees peq na. Dellu ca Record yëgle kaay mu jox ñu kàddu gi ki nga xamante ni moo di Aliou Cissé, yëkkati ay kàddoom naan il faut ñu gagné nag match bi lee. Sébastien mi nga xamante ni mooy coach sub RDC naan xam nañ ñu Sénégal di footballé, xam nu ni footballé taxul ngeen gagné ñu de, waajal leen te xam ni tas sa Baara mun a tës tës gi moom dina yëngu. Aliou Cissé nga naan pour ñu qualifier li nga xamante ni moo di Coupe du monde bi lee, faaw ñu gagné RD Congo fii nga xamante ni moo di sunu dëkk bi lee. Moom Aliou Cissé, Tribune Sport yëgle kaay naan man bii mooy 100 match, centième sélection ëpputalaw. Jërëjëf, jokkoo njal, gàcce ngalaama Cissé. Le centième match du coach Aliou Cissé, Réew mi quotidien sport moo ko xamle. Plus stade yëgle kaay naan man ñetti poñ yi la ñu soxla dëgg dëgg wala dara, rien. Mooy Sénégal RDC, xoolal 11 match yi nga xamante ni moom la ñu mujj football ci 55 at yi lee, Sénégal amu ci benn défaite. Kon du ñu ñëw ba tey jile di am défaite. RD Congo, waajal leen te xam ne faaw ñu rijjee rijjee leen ak niveau bu ngeen mën a am, di ngeen yëg ni Sénégal ay champion la. Aliou Cissé nga naan faaw nag ñu tourné li nga xamante ni moo di passe bi lee. Le Dakarois quotidien ko xamle. Fàtte lépp lu jëm ci kan bi, taxaw nag xeex ak waa RDC, duma leen duma yu mitti laa la wax. Dorog ba woy dorog ba yëgle kaay gi naan man moom laa leen di tàggoo de. 74 kilos la nu jàppate aw sëfoor ak ñaari borom mi moto. Ubbil yéene kaay bi, ngoy nañu leen encore drogue ñi dinañ salteel suñu réew mi rek. Si laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaagin jëf nag, jërë ngeen jëf, jaagin jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, ci teewlu gi ak topp gi nga xamante ni yéen a ngi ñu koy topp bu baax a baax ci revue de presse bi ngeen di teewlu bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen ci jaajëfal, di leen kontaane, di leen wax rek ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Ba tax na kon saa su nekk rek ñu leen di bëggee. Gis ngeen li ñu doore suñu revue de presse bi, mag wala rakk ci Marème Faye Sall, coowul suuf, gis ngeen ni mu demee. Directeur yi nga xamante ni itam daat leen di folli itam, gis ngeen ni mu demee. Donc revue de presse baa ngi noonu rek, àndee nañ ko àndu gor man ak yéen saa su nekk rek nii lañ koy faral di àndee. Waaye Sénégal ak RDC nag, waaw, man moom ñoom moom ñoo leen man nag. Waaw, RD Congo wallaay ñoo leen man. Match ba 19 heures la, bu ma laaj heure bi, waaye 19 heures bu mu jotee rek, fu naa fu 19 heures jotee ñu ne ci na tàng na metti na yàgg, ñun kese la ci terrain bi, dina leen wulli rijji rijjee leen. Man xam ne duñ seen morom. Sadio Mané mu ñàkk football teewul ñu duma leen. Bon, Sadio Mané mu ñàkk football daa tee ñu duma leen. Ah, am na yeneen boy yu fi ne, ñoom Ismaïla Sarr, Ousmane Sarr, lieutenant bi. Ah, Aliou Cissé nag nee na il faut gagner ce match nag moom. Match bi moom lu mën a xew doon ko war a gagner. Waaw, dañoo war a gagner, dañuy gagner. Waaw, dañuy gagner de. Waaw, lu jëm ci wàllum drogue beeg yooyu nag moom, waaw, wax na du benn, wax na dëgg nag. Li ñu bind nii wax nañ dëgg, buñ ko dee wax ak a waxaat di naan drogue, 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 bu yàggee nag di mën naa saltel suñu réew mi. Waaye nag fi ne nii nag gaa ñi dañoo yor seenu bale de, lu salte lépp la ñuy lijjanti de, du ñu bàyyi dara. Ah waaw, mi ngoog gaa ñi. Kon la ma waxoon maa naa ko def, naa tudd tur yi ñi commenté, parce que maa ne woon képp ku commentaire ak foo mën a nekk rek dinaa tudd saw tur, jaajëfal la, jox la sa wàccuwaay. Waaw, démb nag gaa ñi commenté nan, mais tardivement la ñu dugal revue de presse bi. Ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax, di ko jégalu yéen ñëpp nag. Waaw, bàyyiwun kenn, yéen ñëpp ñu ngi leen koy jégalu. Ah, tardivement la dugg, ñu ngi koy jégalu. Mamadou Sow Diaw maa ngi koy nuyu, Laat Diop, di bëggee Pulo sama xarit, di bëggee Samba Balde, di bëggee Mass Pouy sama xarit la, di bëggee Issa Dangoura, di bëggee Dame Kunta, di bëggee Kéba Dia, di bëggee bu baax a baax Modou Lay bi 1 ak 2, di bëggee Mamadou Lamine Ndiaye, di bëggee Maodo Kane, di bëggee bu baax a baax Abdou Kane. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, doomi ndey, doomi baay, yéen ñi may teewlu ñëpp, jaajëfal nañu leen, jox leen seen wàccuwaay. Kon mbokk yi, ñu joxante dig daje nag. Waaw, ñu joxante dig daje bu suba ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.